Sooy bu ba Assane Mesere ngi nii.
Waaw.
Bu dee sëriñ la.
Waaw.
Dëggantaan. Moo ngi nii.
Teg jeexal.
Ñoo ngi nii teg jeexal.
Man tey moom mën na maa jébbalu tey moom.
Ah.
Bu jëlee décision.
Waaw.
Ba ngoon mu am. Ma jébbalu.
Assane, tey 21 heures 22 heures nu dëkk bi mel?
Non, balaa nga maa laaj loolu,
Ñu ngi ci biir Solution TV la nekk di defee kii bi balaa nga.
bala nga maa laaj loolu, il faut nga maam nga laaj ma lu waral.
Waaw. Waaw.
Nga laaj ma si mbir mi lu ko waral loo foo.
Li waral man laaj la ci mbir bi, Coupe d'Afrique bi da ngaa waxoon góol bay taawee ko, góol ba taawee ko. Nga ne koni rouge moo ñu rouge ko. Nga ne koni li nga wax lépp daal mun a koni Yàlla ñu Yàlla ko yëpp am.
Kañu yaali ñu yaali kañu yaali.
Léegi nag ñëpp naan Assane dafa am sëriñ bu koy déy, wala moom mooy sëriñ, wala gisaane kat la, wala listixaar la, wala lan lay def. Tey nag moom lan lay simil sappo saa njóogoog yëpp. Tey boo réussir, àdduna bi nangu ne Assane ay waaji nag.
Waa Cheikh, léegi lii lépp ma waxoon ko mu am.
Waaw.
Bu nga ñëwee da ngaa ma war a na wax ñu ngi lay félicité.
Waaw. Waaw, ñu ngi lay félicité ci li passé.
Si li passé lépp.
Waaw.
Encouragé ma ba pare donc ma ne waa lu tay li nag.
Waaw, maa ngi lay encouragé di la wax loolu.
Waaw,
Félicité woo ma.
Waaw, maa ngi jégalu.
mais loolu, mais li mu tudd kay mooy félicité.
Waaw, léegi lu tey li nag ci biir Solution TV Baye Assane Mesere, tey nu muy demee kon? Ah.
Waa suñu Cheikh, tey bu neexee Yàlla, su ma ndogoo ba pare ba kii dikk dinaa la leeral
Waaw. Waaw. Waaw.
Non, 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 yooyu.
kan mooy.
Déedéet, waxal léegi. Déet, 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 amu sëñ baa ngi wutal lay nag.
Non, non, déet, il faut ma ndogu. Déet, non, non, man xam nga du ma daw.
Déedéet. Non,
Yàlla seeta na ma ndogoo ba pare dinaa la wax li xew.
tey ñan ñoo njëkk a ciblé?
Ah, tey ngoon ñaari jubilé dina am.
Ñan ñoo njëkk a ciblé? Jékki-jékki na gañe nan. Ñaari ciblé dina am.
Waaw,
D'accord.
Lii dafa yomb de.
Ñaari ciblé, xaaral rek, ñaari ciblé nappaate wala ciblé original?
Ñett sax mën naa am, man fa neex dina ñett.
ñaari jubilé dina am.
Aha, léegi Macky Sall buy woote di félicité, ñan nga yaakaar ñooñu lay njëkk a félicité?
Macky Sall ki affaire bi dina ko jaaxal, maa ngi daanu sax.
Yaa ngi daal dina ko jaaxal.
Waaw, dana ko jaaxal.
Lii daa mel na signe la de. Ah.
Waaw, dana ko jaaxal lool. Waaw,
Du xam, mais dina félicité moom.
non, dana ko jaaxal de.
Léegi candidat yëpp bu ñu félicité am ko bañ ne du mu félicité, kooku noo ko ban bët nga koy xoole?
Félicité bi gisaguma bañ ni du félicité.
Waaw.
Non, affaire bi félicitation bi dana am ay karab karab de.
Dina am ay karab karab, ñii jëm ne, ñii jëm na le.
Waaw.
Ba léegi soo bi daa mel ne d'accord ngoon ci ni mu waxee de, danaan wax mu leer.
Waaw, mais wax
Waa léegi 22 heures nu Sénégal di mel 22 heures tey?
dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla,
22 daal ñii nañ mbiib aw fii, ñii mbiib aw fii.
Ah.
Waaw.
loolu war naa yomb.
Waa léegi ko jox victoire entre Diomaye, Amadou Ba ak Pire ak kan victoire?
Gisaguma victoire.
Ah, gisoo premier tour tamit?
Waaw. Hein, gisaguma ko de.
Premier tour mu jeex, gisoo ko? Yaa ko wax.
Waaw.
Ok, kan ak kan nga gis deuxième tour?
Non, deuxième tour sax gisaguma ko.
Gisoo ko?
Déedéet.
Da nga gis lu affaire yi yàqu daal.
Ah, ci kanam daal.
Ah la su sëñ bi daal day ñemewul ci wax, mais sooy ba ab jaaxaan ka dafa tànnatu woon.
Wóor na Yàlla, ab caaxaankat la. Xam nga moomu. Waaw.
Mani bu kiyee bu 22 heures daal, 23 heures wala lundi, dinaa si wax lu du deñ.
Ah. Bu waaw, lundi.
Ma la doy.
Lundi.
Assane sorewul ak waa naan bindal.
Assane daaw na kon sa jógu sa élément baa ngi nii, sooy boo ngi nii, dañ koo jett nag tey moom faaw wax dana tànnatu wala original bi la.
Waaw. Ab caaxaankat la.
Baax na ba sa kanam, bu si kanamee lépp dina leer.
Ba ci kanam. Ñun daal ñun Diomaye leen wax cinquième président, gisoo loolu?
Ah, en tout cas ñu ngi si daal.
Man jox naa victoire bi Diomaye, bu dee Assane ñemewul. Ah, jox naa Assane Diomaye victoire bi ci diaspora bi yëpp. Tey ñu xam ba xam man mu dee amu fi waxal gaaw jox ko jox victoire wala sëriñ boobu nga koy jox.
Yaa ragal naa ko de.
Sëriñ boobu Assane ah.
Waa mais Cheikh. Mbàcc mi nga nar a dégg Touba doyut waar. Touba mi ni màggal.
De Touba kay man Yàlla bu ci sabotage dugg.
Troisième âge yi.
Waaw.
Man li ma jaaxal ñooy njëkk a teel a voté ji.
Ñoo njëkk a teel a voté.
Mag ñi.
Waaw.
Journaliste maa ngi dégg mu laaj naan ana booy yi.
Ana booy.
Dafa mel booy dañoo costume yi ñu jiitu ji.
Ñu jiitu ji booy jóg ngoon gi.
Non, xam nga ku ñuy bàcc de.
Waaw.
Mais bàcc dina métti.
Mbàcc yi dina métti.
Baas baat mën naa naaw de.
Baas ba mën na naaw.
Tuba am tubaab dañuy baas rek foofu.
Kii tamit baa du rëcc ci bisu tay bi.
Kan?
Kii waaye Asiru déedéet gaynde Tuubaa gi.
Kenn Faw Seyni.
Faw sey ni baa du rëcc tey.
Ah, Faw Seyni est-ce que dina wate ji moom? Affaire yi ñu si bëri buñ yaboo ñu tëdd seen mbalaan sàng jàpp seen bu ko bu mbir xewee ñu ne man dañ maa seet si wut.
Dëgg seen balaa dañ maa seet siwul.
Ak yelleef gi ma war na am dañ ma ko joxut, moo tax gañewu ma.
Dañ ma ko joxul.
Na ko ñëpp def.
Moo tax nga ñëw. Kon gaaw YouTube bi ngeen abonné Solution TV, après ngeen abonné Tektal TV.
Waaw.
Sooy bu sur xarit saa njóogu nag xam naa ma ngay mi ngi ci biir ah.
Tegtal. Ma ne ko Tektal TV da lay tegtal ci sa wàllum diine, tegtal la ci sa wàllum éducation, tegtal la ci sa wàllum dundin, tegtal la ci wàllum mbay meeg sàmm gi ak napp gi.
Ak wér-gu-yaram Tektal TV ba Assane Mesere moom xam-xam daf koy wasaare.
Tektal TV ak wér gi yaram. Waaw.
Ah, sooy bu jóob lu mu jóob daf koy jóob boole si jub, ñëpp ko sopp, du def lu nu sib, kenn du ko yab, kenn du ko xeeb.
Ndeysaan.
Barki Rasulullah. Kon saa njóogu moom day dogu, te lu mu dogu ci lu baax rek day yegg fa mu jëm ca kaw ca kanam.
Jërëjëf.
Solution télé bu am organisation, Solution télé bi wóor.
Macha Allah.
Te nga xam ne que seetaan ko wareef la. Chaque suba bu 10 heures jotee ba midi 30, seetaan ñoom Modou Diouf ak Sandiogou Soxay boog Baye Assane Mesere, lu lan réer ci actualité rek foofu nga koy amee. Kon ci YouTube bi ah.
Boo fa jógee nga dem ci tegtal.
Nga dem ci tegtal.
Mu tegtal la saw yoon.
Mu tegtal la saw yoon.
Ba nga xam fi ngay jaar.
Ba nga xam fi nga jaar, doo réer. Kon tegtal ak solution ñaari ànd xàccandoo dóorandoo. Kon Cheikh Bara Ndiaye, kon tey na neex bu baax a baax, xewal dikk loraange nag Baye Assane Mesere.
Kontaan nañu.
Kontaan.
Si kanam tuuti ndax simili dana am.
Incha Allah, kon ñu ngi xaar xewal dikk loraange nag, jaajëf.